Asalaamaaleykum mbokk internet Le Monde à Dakar, mbégteeg bànneex la ñuy amati ñëwaat fii nii jàkkaarloog yéen. Tey ñu ngi fii ci marché Sëñ Fallou. Ku dégg marché Sëñ Fallou, sa xel war naa mën dem lu nga xam ni jamono gi moom la ñëpp di wax, mooy wàccaay màggal Touba. Ñuy nii ci wàccaay màggal Touba, ñëwoon marché Sëñ Fallou, ñëw dénk waa marché Sëñ Fallou suñu micro, laaj leen nu ñuy waajalee màggal gi ak ñoom nan la ñuy, ban taxawaay la ñu war a am ci màggal gi bu màggal gi jub see, nuñ koy waajalee. Bëgg leen laaj te ñoom tam bu ñu yeggee ci Touba, lan mooy doon seen taxawaay ak sëñ Muntaxa ren jii, lan moo doon ndigal bu sëñ Muntaxa joxe ci wàccaay màggal bu nga xam ni mbokku taalibe yëpp moom la ñu war a jëfee jëm ci màggal Touba gii nii. Aca El Hadj, sama cameraman, ñu jàll ci biir saafonteeg gaay yi, xool gaay yi ni ñuy waajalee màggal gi fii ci Ouest Foire ci marché Sëñ Fallou. Nuyu nañ la, ñu nekkoon tey ci waajaay màggal gi, bëggoon laa laaj yow nooy waajalee màggal gi.
Waaw, màggal ñoo ngi ko waaj comme ni ko ñëpp di waajee rek. Xam nga, bëgg a dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, teral gan yi quoi, ndax ñun waa Touba lañ ko wax tellement dañoo bëggoon teel a dem defar dëkkuwaay ak yooyu noonu. Xam bu gaa yi ñëwee dañu am dalluwaay bu baax a baax, noonu lañ koy waajee.
Léegi nag màggal gi dayoo gu mu am, ampleur gu mu nekk, yéen ñi waa Touba, mbégte goog noonu lañ koy dundee?
Ñun buñ sañoon chaque mois dañu màggal moom, ndax tellement que màggal bu ñëwee dañ siy gis suñu bopp ci lépp quoi, ci côté bépp nag, ndax sama gars yi fa nekk fa chaque màggal dañ may gis seen léppay dox, ñi jaaykat yi ak sama mbokk coiffeur yi, sama mbokk téer yi, tellement que dañuy gis seen bopp bu baax baax ci màggal. Moo tax bu ñu sañoon chaque 2 mois rek ñun dañuy màggal quoi tellement.
Mais màggal gi jàpp nañu màggal bi yéen dañuy jàpp ni yéen da ngeen koy def berne sañse yooyu, noonu lañ ko gisee? Gars yi di nga xam ni benn yàlla ñu fay indi sañse yu tout et tout, loolu noonu lañ ko gisee?
Mais màggal gi lépp la, lépp la. Màggal gi berne ci la bokk, sañse ci la bokk, ndax suñu borom suñu Tuubaa ren ñu santale ko Yàlla suñu borom, ndax boo joxee gane bu ñëwee nga jox leen lekk bu sur. Ñun buñ ko mënoon sax dañuy yëkkat suñu xaalis xotti ay jees neer di ko jox gane ñuy sol, xam nga, ndax suñ bee ñu ko jaral quoi, ndax suñu lépp Touba la. Tey nuñ mën a mel rek Touba la quoi, ndax fu ñu mën a dem rek Touba la ñuy tiitaroo. Kon buñ sañoon képp ku fa ñëw rek après da ngay am, da ngay benn bu baax, après ñu jox la nga sañse. Mais Yàlla baax na quoi, peut être loolu dina mës a amee quoi, incha Allah.
Waa kay sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax, di kontaan bu baax, di rafetlu seen liggéey bu baax tellement. Waaw, tellement site bu yàgg naa ko bàyyi xel, maa ngi koy suivre. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm seen liggéey, li ngeen bëgg, li ngeen si bëgg yéen a ko xam, suñu borom yàlla na leen defal li koy seen jort ci barki borom Touba. Merci beaucoup, kontaan naa.
Baax na. Waa kay sëñ Bass, nuyu nañ la, ñu la doon laaj nooy waajee màggal gi.
Waaw, wàccaay màggal gi ñu ngi si kawam nag, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi ànd ak fii suñu jëwriñ ku ñu naan Souleymane. Wax dëgg Yàlla, démb lañ commencé safar gi. Ah, ñoo ngi koy waaj comme ni ko ñëpp di waajee si marché Serigne Fallou fii si Ouest Foire. Ñun nag Yàlla daf ñu suturaal, ñu am jëwriñ bu xamee ne taalibe la, ah, liggéeykat la it. Ba ñu nekkee ak moom si marché ba tey, lépp lu xamee ne jëm na si yoonu Serigne Touba, mi ngi si taxaw ak taxawaay bu rafet ak ñun. Bañ nañ ko ba journée bi dañ def ñun semaine bi ñaari daayira lañ ci am. Dañuy def guddi àjjuma ak dimanche yëpp dañuy jàng ay xasaayit. Waaw, dafay toog ba siyaate mu wotte fi tamit wàccee kaamin. Wax dëgg Yàlla, amuñu dara lu xamee daal. Waaw, ñu ngi koy yéexantalu daal si lu jëm si yoonu Serigne Touba fii si Ouest Foire moom. Ok.
Sëñ bi, bëggoon naa laaj tam lu waraloon ba sëñ Touba ne nañ ko jàppal as bés di ko màggalal, lu waraloon loolu?
Waaw, sëñ bi, xam nga tukkeem bi moom lépp ay xewal la woon, te xamoon nañ ne bu demee bu ñëwaat lépp ay bànneex lay doon. Moo tax bisam bi lim si woote rek nag ko si taalibe yëpp daf bañ see def benn mbumbaay, daf si ay farata comme ni ko xalifa général di Mouride waxee, sëñ Mountakha, daf si ay berne nag, kenn terewu ko si, maanaam mbumbaay daal soxlawu ko si. Ñu wàccee si ay alxuraan, jàng si ay xasaayit Serigne Touba yi. Loolu moom am na si solo lool, ndax noonu la ko sëñ bi bëggee woon. Moo tax tukki bi lépp ay xéwal la ak ay mbégte.
Léegi bëggoon nañu xam mbégte bi noo leen koy dundee, mbégte wàccaay màggal gi, màggal gi ñëpp ñëw, ñëpp ne Touba la ñu jëm, gars yi na fa dem, ñu na benn na jàng xasida yi, wàccee kaamin, noonu la ñu dundee loolu?
Neex rek, mbégte bi neex rek ba mbam ñu fekkee Sénégal ak ñëpp, mbégte bu neex, wàccaay bu neex. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy préparé, ñu ngi ñawlu, xam nga, di def yëfu Baay Faal, waaw, di préparé lépp. Wax dëgg Yàlla, man mii di wax ak yow de, wax dëgg Yàlla, mbégte laa ko dundee ak neex. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy waaj waaj bu neex sax. Waaw, fas yéene nag dalali samay mbokk taalibe, samay xarit, samay am di jàmm. Namoon nañ ma, namm naa leen, wax dëgg Yàlla, waaw.
Léegi nag seetlu nañ màggal gi des fois ñu wax ci lu ci bokkul, ñeneen dem di ci yóbbu ay cheveux, di ci dem yeneen, di ci def yeneen mumbaay, jàppee que ni ay yëfu xew wala ay yëfu defante, alors que sëñ bi moo woote ñëw liggéeyal ko. Loolu noonu lañ ko gisee?
Ah, loolu moom caaxaan la rek, mooy ñiy caaxaan ñoo koy def, te sëñ bi woote na.
Ne bëggu fi caaxaan. Léegi rek maa ngi koy wax ak sama benn xarit si safar gi, ne ko safar gi xaalis bi ñu si def bari na lool ba war nañ ko mën a wàññi dugal ko si mbënd Touba mi, sa Touba sa kanam gi. Léegi lañ si doon waxtaan far nga ñëw. Waaw, lépp lu am solo lu xamee ne sëñ bi woote wu ko Touba, ku ko fa def ku nekk yaa ko fa defal sa bopp. Léegi bi ñuy wax waxu safar gi daan safar ay 15 millions, 13 millions, mais ne loolu ëpp na. Safar mën nañ ko def, def safar gu yem. Waaw, teral si jaam yi dox si mbedd mi di si xewlu, wante nag wàññi tamit budget bi ba dem dugal ko si mbënn mele am Touba. Man moo doon sama objectif léegi léegi bi ñuy réunion, man loolu laa si wax. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waa kay, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal. Waa kay, jëwriñ Souleymane, noonu la ñuy waajalee safar gi?
Ñun keroog bi mu tàmbalee ba léegi ñoo ngi ci alxuraan ak xasida yi. Waaw, ndigalu sëriñ bi rek fas yéene koo nekke nag ba la kaat ñu safar safar gu amul fenn, door a jàll nag, continuer nag ba keroog 18 fan rek, ndax jar na ko.
Waa kay, bëggoon nañ la laaj tey jëwriñ bi, lu lan moo wooloon ba sëñ Touba sàkku ne dañ koy defal màggal?
Foofaa baax de. Moom de bam ne salaamaaleykum rek la ne dann suñ borom nekk ca, nekk te nekk ca, nekk ca ba mu joxoñ ko rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba su mu ne ko nikk ci loxo, yóbbuwaat ko fa mu jógee woon. Foofa nag la lam ca yëg nag, xam ko ca, mu xamoon ne nag lam bëgg dëgg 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 nag tukki bi moo koy waral moom. Ci tukki bii la koy amee. Moo waral tukkeem gu rëy gii ñu teg ko ci ay natt yu métti nag, natt yoo xam ne moom su fekkoon ne dañuy ne moom amul leneen lu ne ci ginnaaw, moom natt bu ci ne moom faat na doomu aadama. Ñu teg ko ko te loolu itam li mu bëggoon dëgg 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 muy yërmande googu nga xam ne suñ borom def na ko ci moom, mënu ko woon am te tukkiwul ci géej gi. Ba muy dem nag, des fois sax gars yi naan la bésu ñib seen ba, déedéet, sëñ Tuubaa bi muy dem, bés bi muy dem la woote magal gi, ndax bés boobu muy dem la suñ borom teg loxoom nag ca loo doxam nag ca lam war a am. Moo tax nag mu woote bés bi mu demee, wootewul bés bi mu ñibbisee. Waaw, waaye liggéey bu rëy boobu daal xetti la ñu ñun taalibe Sëriñ Tuubaa yi, xetti la umma islamique, ndax nag sëñ Tuubaa moom lu la waaye mën di wax nekkul ne murit yee ko moom de, déedéet, moom umma islam lépp a ko moom, ndax léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko wax.
Jëwriñ, leeral yi am na solo. Ñu bëggoon xam tam lan mooy taxawaay sëñ Muntaxa ci màggal gi ak ci lislaam bi yëpp tamit.
Waaw, moom de lu jar a xam la. Moom nañ waajale woon mag ña rek lañ ko waajale moom. Ba mu dikkee itam moom dana daan sëñ Tuubaa rek, deful waxul, doon koo xam ne ku nangu la nag, toppe rek. Moom dafa jàng toppe, jàng toppe nag ba am ci ay grade, am ci grade boo xam ne kenn mësu koo am nag. Sëñ Muntaxa bi mu doonee sëñ Tuubaa sax toog na ab diir, jàpp na ne moom am na kilifa ci kaw suuf. Ba fii mu toll nii sax soo demee moom jàpp na ne moom kum gis jàpp na ne moom yaa gën ci kaw suuf, moom di gis safaan. Te nag ku mel noonu moom aduna daf koo soxla, aduna daf koo soxla, lislaam soxla ko, murit yi moom soxla ko. Mu taxaw nag yoonu murit taxaw goo xam ne mosee su ta gis lu mel noonu. Ndax suñ demee ba mbir mi jaxasoo, waxuma yoonu murit kese de, waaye àdduna su jaxasoo mu génnee nag nañu dellu leen ci alxuraan, dem leen ci ñaanukaay yi. Ñaanukaay yi nag liñ ci xam mooy alxuraan, mooy xasidaam yi, mooy zikrullah. Te gis nañ ne depuis mu ñu koy defal ak léegi saa ñu ca def delloo rek dañuy gis moom ay xéewal yu ñëw. Kon nag kooku noonu waxuma fii Sénégal gi, waxuma àdduna si yëpp, waxuma jullit yi kese, waaye mbindeef yee ko amal moom njukkal. Moom dafa taxawu mbindeef yi. Sëñ Muntaxa dem na sax ni muy recevoir, soo ko indi woon tubaab bu weex tal boo xam ne sax xamul li lislaam, dana ko wormaal, ndax doomu aadama bi mu doon moom doomu aadama la xam. Te itam teraangam àdduna yëpp su sañoon itam di ci jot moom. Moom amul frontière. Soo xoolee itam ni mu dundee kilifa diine yi ne Sénégal, ku ci ne jox na la sa cër gam la war a jox, ku ci ne itam ku ci ne jox na la sa cër, ku ci ne itam jëflante na ak yow ci teraanga da nga xam ne moom dara ñoru ko lu dul Yàlla suñ borom, waaw.
Waa kay jëwriñ, bëgg nañ la laajte tam sëñ Muntaxa lan la digal murit yi ci màggal gi?
Waaw, moom de moom lim digle mooy nañ jàng alxuraan, nañ sax ci zikrullah, nañ sellal bem sell. Waaye li ci ëpp nag solo mooy bernde gi, màggal gi moom bernde. Dem Tuubaa moom di seetaan moom, kooku moom ku seetaan ñeetaan.
Te sëñ Saaliw mu baax ma da doon wax ne ñaari nit suñ dendee, kenn ki fonk màggal gi, keneen ki fonkul màggal gi, nee na fu ngeen jaar kooku moom dana am lu mu la rawee. Sëñ Muntaxa nag xam gëm xam loola, ñu tàggat ko ca loola ba mu am ci ay tolluwaay, moo tax nag mu wootee ko nii mu ko wootee. Tey nii mu ko wootee itam, soo xoolee avant première bi bi mu koy woote, da ngay xam ne moom boole na yëpp ci biir. Bëgg na ñu jub, te njub ku jub da ngay noppalu, noppal say nit. Waxuma nag li xew Sénégal, ndax lu neex waaye rek wax, waaye jub moom mooy doo xool lu bon, doo wax lu bon, doo dégg lu bon, doo dem fu bon, doo xalaat lu bon. Moom sëñ bi moom bëgg na lool moom ñu yóbbaale ko Tuubaa. Suñ demee itam ba foofa noonu war a ñib siwaat nag, jikko yooyu nga xam ne sëriñ bi daf ko yoroon, ñu fexe koo jikko woo nag ngir nag suñ réew itam baax, waaye fexe ko woon adduna si ngir adduna si moom ne mu war a mel.
Di la jox sa wàccuwaay.
Waa kay sëñ bi, dañ doon kii ci wàccaay màggal gi lañ doon def benn reportage, bëggoon laa laaj yow nooy waajalee màggal gi.
Waaw, màggal bi niñ koy waajalee moom comme niñ ko daan waajalee saa su ne rek, di ñaan Yàlla dugg seeg bisimilahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulilah. Ndax ku ne xam na ne màggal day bëri ay jiyee, mais dama si profité di lancer waale un petit conseil rek pour les chauffeurs, les routiers, ñi nga xam ne dañuy dawal oto taximan yi, chauffeur camion yi, bus yi ak ñëpp. Maa leen di jox conseil ñu def nànk si tali bi, muñalante, def nànk, dal nànk. Waaw, sëñ Fallou moo wax loolu, boo defee nànk rek dal nànk. Waaw, ñu xam ne tam tali bi xatul, bu ñu yaatalee xol yi rek dinañ màggale si jàmm, ñëw si jàmm, waaw.
Waaw kay, ñu bëggoon xam tam Baye Fall yi nu ñuy waajalee màggal gi ñoom.
Waaw, Baye Fall yi ni ñuy waajalee màggal gi, fi ñu toll nii, weer wi ñu toll fii ba bay màggal gi ñu ñëw, si safaar lañ nekk. Waajalu màggal gi mooy ñi jege liggéey bi, maanaam Touba ñi fa jege ñi ngi si liggéey bi, Dakar tamit ak partout dans les régions ñi ngi si liggéey bi. Maanaam safaar gi di berndeel ak di dajale aadiya gi ak di joxe sas yeeg yooyu yëpp ñoo ngi si. Waaw, noonu la ñuy waajalee màggal gi. Jëf jël la rek, mbir mi mbirum sëñ Touba moom géej la, noo ci sooboo rek noonu nga siy tooyee. Waaw, te loo si def ren, bu déwénee da nga si def lu ko raw. Waaw, fii nag moom Baye Fall yi moom ñu ngi waajal màggal. Léeg-léeg oto taalibe Baye Abdou Karim yi jaar fi ba si sama jëmm ji. Man sax Baye Abdou Karim Mbacke mooy sama wasila, mooy sama sëriñ, mooy sama yëpp. Waaw, damaa nekk fii Dakar di dóor waar rek. Secteur bii nag Nord Foire la, mais man maa ngi dëkk Sacré Cœur 1. Walaay bàyyeekoo di ñëw fii di dóor waar pour am lu ma yóbbul njaboot gi ak samay parents yooyu.
Waa kay sëñ bi, bëggoon nañu xam tamit màggal gi, wàccaay màggal gi noo koy waajalee.
Ah, wàccaay màggal Sëñ Tuubaa gi de, ñun daaw ba ñu génnee Touba jóge ca màggal ga la ñu tàmbale waatoon di waajaat ba jëmaat ci nii rek. Te buñ ci jóge waatee continué waat di waajaat, ndax ab murit moom daanaka foo ko fekk jekk nañu ba pare, dañuy mottali ji rek, fas yéene dem ci bisimilahi rahmaani rahim, ñibbisiwaat ci alhamdulilahi rabbil alamin, ak mboolem jullit ak képp koo xamante ni rek fas yéene ngaa màggali, nga dem ci bisimilahi rahmaani rahim, ñibbisiwaat ci alhamdulilahi rabbil alamin, ci barke Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moom lañ yaakaar.
Waaw koy sëñ bi, ñu fekk la fii nii ci marché sëñ Fallou, ñu fekk leen, bëggoon nañu xam waa koñ bi nan la ñuy waajalee ñoom màggal gi.
Ah, waa koñ bi de ni ñuy waajale màggal gi moom mooy ñëpp dooni taalibe, nekk ay murit saadix, di ko jëfe, di ko doxee, di ko wone. Ba kon nag loolee moom ñun dañ leen ci doolee sant, ñun ñi nga xamante ni dañoo judd ci murit gi, màgg ci, yaru ci, fas yéene cee dee. Lépp lu ñu am Sëñ Tuubaa la, lu ñu ñàkk lu nekk Sëñ Tuubaa la, te lu ñu am lu nekk it jox Sëñ Tuubaa, te képp kuñ ci fekk sit ñu gën la cee jàppale, gën la cee dooleel ngir Sëñ Tuubaa rek.
Sëñ bi, bëggoon nañu xam si jaar-jaar sëñ Touba, yow loo ñu ci mën a wax lu nga xam dalaa marqué ci jaar-jaaru sëñ Touba?
Waaw, maanaam xam nga jaar-jaari sëñ bi moom, ñun ndaw lañ ci, lu tuuti lañ ci loo xamante ni ci luñ ci xam. Xëy na nag ñi nga xamante ni mooy suñuy waajur ak suñuy kii nii, lañ ca xam ak lañ ca am bari na bari goo xamante ni ñu nit dañoo ñëw fekk si rek di continuer, maanaam topp ndigali sëñ bi, ay tereem, di ko jëfee, di ko waxee, di gën a doon ab taalibe rek, di gën a sàkku it, gën a nekk murit rek, di jéem a fas yéene liggéeyal sëñ Tuubaa. Suba suñu xëyee nag ñu ngi jéem a gëstu kan mooy sëñ Tuubaa ak lan mooy ndimbal sëñ Tuubaa ci taalibe yi.
Waaw kay, léegi nag sëñ bi, bëggoon nañ la laaj tam taxawaayu sëñ Muntaxa ci màggal gi, noo ko gisee?
Ah, nit ñi taxawaayu sëñ bi day mooy, xam nga sëñ bi moom dafa njaboote ñëpp, nekk koo xamante ni moom wax dëgg Yàlla amuñu lenn loo xamante ni lu ñuy wax ci sëñ bi loo xamante ni lu dul xam nañ ne ak diine moo ko ñor ak lépp luy dimbali jaam ñi ak sëñ Tuubaa. Da koy wax saa su ne, nekk leen ci rek, nekk leen ci rek. Nee na leen liggéey bi bu mu laal suuf, na ko ñëpp jël kii ko te xam ne ki ñu am kenn dong la, moom dong fi nekk.
Te ñun kooku dong lañ gis. Moo taxit nag comme sëñ bi nga xamante ni moom it mi ngi ñuy gën a yeggale ci moom, di ñu gën a won ñe ne ñu kii kat moo fi nekk. Kon nag kooke moom des koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal taxawaayam bi yàgg lool. Yàlla na dund 200 at ak lu ko ëpp ci bijaay Seydina Muhammad salaam. Yàgg fee nekk nag di liggéeyal sëñ Tuubaa, di liggéeyal jaam ñi, di kenn ku nekk xam na xolub sëñ Muntaxa ci maanaam ci bépp doomu aadama, ci bandi doomu aadama laay wax. Moom dafa jël ñëpp njaboote leen, jur ñëpp, féetewoo ñëpp. Yàlla na ko Yàlla doole nag, kattanal ko ci barke Cheikhul Khadim.
Waa kay mbokk internet yi, li liñ leen indiloon tey, defoon benn doxantu ci biir marché Sëñ Fallou, waxtaan ak gars yi, waxtaan ak jëwriñ gi, waxtaan ak délégué yi, waxtaan ak ñi nga xam ñoo nekk fii ci marché bi, nekkoon di leen laajte ñoom màggal gi duñ koy waajalee ak tamit bu ñu yeggee ci Touba lan moo doon seen taxawaay. Di leen jaajëfal baax a baax, jaajëfal El Hadj sama cameraman, jaajëfal monteur, jaajëfal équipe Le Monde à Dakar bu baax a baax, di nuyu Ousmane nga xam ne mi ngi ca Thiès, nekk taalibe Sëñ Saliou gu mag, di ko nuyu. Ñu nii lañ koy defee saa su ne si Le Monde à Dakar ci wàccaay màggal gi. Xam nañ ci wàccaay màggal gi nii ñun ak yéen ba màggal gi, ñun ci tàmbali bi ba màggal gi keroog fu muy yegg, keroog ba ci bés màggal gi, ñun ci biir ak yéen ci Le Monde à Dakar. Bu leen zappé fenn. Merci beaucoup.